Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. At mu nekk ci Sénégal am na bis bi ñu jagleel les 99 noms d'Allah, muy bis bi nga xam ni le serviteur de l'islam Serigne Gora Seye moo koy taxawee. Ren ji doon juróom-ñeenteelu édition bi, ñu jàpp ko 13 ci weeru mars. Waaye xam ngeen ni ren ak contexte bi mu tollool, sang bi day def benn déclaration boo xam ni toujours dafay tënku ci véhiculer message bi dëggal tey saxal kennalu gi ñu war a kennal Yàlla. Ren nag ñeenti tur la ñu jël. Benn bi mooy al alim, al qaabid, al fatah ak al basit. Ñeenti tur Yàlla yooyee la sang bi fas yéene tënku ngir tënk ci message am, ñu delloo Yàlla Mawlana Xaaliqul Jalil li mu moom. Ñi doon ñëw kenn xamul nu ñu toll, bàyyeekoo ci gox bu mu doon ci Sénégal ba ca sax bitim réew. Waaye comme dajaloo amul ren, message u sang bi dañu koy jàllale ci ay chaîne de télévision. Ñu ngi sàkku bépp jullit foo mën di nekk na nga jàpp ñeenti turi Yàlla yooyu, nga koy màggal, di ko zikkar, di ci tudd Yàlla, participer ko ci bis bu am solo boobee nga xam ni moom la ñu jagleel Mawlana Xaalixul Jalil. Te ren nekk juróom-ñeenteelu édition bi ci njiital Serigne Gora Seye, le serviteur de l'islam. Bis yu am solo yooyu nag mu ngi tënku ci jàppalek cabinet Biokénéa ak La Fraîche. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.